Maa ngi filmer Samsung A53 te maa ngi filmer caméra avant bi, parce que maa ngi jàkkaarloo sama bopp nii li may wax. Waaw, mais nag xooluma sama bopp ci écran bi, parce que ñu bëri dañ koy def, dañuy jël caméra di filmer caméra avant téléphone, di filmer caméra avant, di xool seen bopp ci écran bi. Su ko defee kii seetaan vidéo bi day gis ni moom xooloo ko, te waroo xool écran bi di xool sa bopp. Non, non, da ngay xool objectif bi. Objectif mooy lan? Mooy caméra bu ndaw bi nekk ci téléphone bi ci kaw bi lay filmer. Li lay filmer moom ngay xool, parce que su ma koy xool nii, mi ngi nekk ni maa ngi leen di xool. Yow mii, yow par exemple, du ma ne maa ngi leen di xool sax, yow mii di ma seetaan, maa ngi nii jàkkaarloo di la xool bët si bët. Su ma nag sëggee di xool sama bopp ci écran bi nii, gis nga, yow da ngay sentir ni xoolatuma la, mais maa ngi sëgg di xool ci suuf. Comprendre nga? Loolu tam ñiy def di filmer caméra avant, ñu ci bàyyi xel. Waaw, ñu ci bàyyi xel bu baax a baax. Ñu bëri nag duñ ko def. Bu ñu filmer, seen bopp la ñuy xool ci écran bi, te doo xool sa bopp, mais objectif bi ngay xool. Voilà, comprendre? Loolu moo gën a efficace, mooy tax vidéo bi gën a am, gën a nekk.